Lakk gu metti. Ay cantines yu si bari def na dóom. Ñu ne déetuwaay si jëppal Derklé, gaz daal di fay éclaté, bonbonne de gaz. Amit ñu fa faatu. Démb ajaratu ay sa njigi bu mu fa demee nag, askan peuple ñooñu waa kër gi dañ naka soxla ñu presse.
Ndeysaan.
Juróom-ñetti si ay cantine sa Mbàkke, ñetti ñoo faatu ci gaz bi fii si Derklé. Yéen kaay bi daal di siy dikk. Nanu moytu nag. Nanu moytu parce que si kër yi, jigéen ñi nga xam ne ñooy nekk si waañ bi, parfois dañuy xaw a sàggan. Dañuy teg défaut de fabrication dafay am ci bonbonne de gaz yi.
Nuñ koy xamee.
Wala ñu ne deetuwaay ñu daje jël taal gaz bi teg ca tegg ba ab fourne bu ñu boyal. Ba pare nekk seen portable di togg. Bu ñu jékki-jékki xam njombe njombe nga fa, wala ñu yebal seen doom ci waañ ba xamul ne njombe njombe mën na fa am. Nga war a fay gaz bi, nga ne sa doom demal fay ko. Sa doom dem fay ko tuuti rek bàyyi muy kii ba léegi. Xetu gaz bi di génn, xamoo ci dara. Donc nanuy moytu, lu nekk mën naa andi accident. Ci gaz.
Mais bii def Gaz bu bees la. Dañ ko chargé bees.
Gaz bu bees la. Mais est-ce que amul amul niñ ko niñ ko branché.
Est-ce que du cuisinière? Parce que boobu ñuy
Man ci CD yi ma am, parce que man effectivement jaar naa fa dem ci kon ndekee soriwu ma. Mais ci CD yi ma ci am, gaz bu bees la.
Bu ñu jënd.
Buy jëndi andi. Xam naa nag niñ defee bec bi peut-être.
Moment biñ koy taal, xam naa boo fekk am nu fuite. Gaz bi xam naa noonu la ñëwee ou bi ñuy monter gaz bi, mais en tout cas bu bees la.
Yàlla baax na, nañu moytu rek.
Ñu def très attention.
Nañu moytu bu baax nag ci wàllum gaz yeex yooyu. Dafa jéggi dayo. Mantu laay, ñu ngi lay nuyu. Tey baat bi jag na. Ah Mantu.
Day topp.
Baat bi baax na tey. Ñaar Xoola Mantu rek.
Day toppal.
Nee na la.
Ku mu maaseel bàyyi naka jamono.
Waaw.
Xale bu 2 ans 2 ans. Li des nag du ma ko yeggale.
Ku mu bàyyi, ku mu bokkal jamono bàyyi nga ko xel.
Benn part
Da ngay tappale rek, dara jotu la.
Moom mooy tappalekat bi nag.
Yow kii mooy tappalekat bi de bu ñu wax.
Aywa.
Tribune yéene kaay ne élection présidentielle bii ci 2024, APR fu mu nekk nii fantasiro fasanteeg sikkim gu mekk la ñu nekk seen biir. APR en guerre contre APR. Kon nag Amadou Ba fu mu nekk nii moom ak njabootam lay xeexal. Wala ñoom si seen biir ñooy xeex pëccëxoo la. La mouvance présidentielle gangrénée donc de l'intérieur. L'APR n'a jamais connu donc une situation aussi carabinée. Maa la ko wax. Fu mu nekk nii ñoom li Fabrice Nguema di wax, xuloo yàmbaa la. Ñoom si seen biir xuloo yàmbaa la. Kenn xamul kan ngay boole parce que ñoom si biir ñooy xeex. Ñoom i neen cuisine interne. Amadou Ba part avec des lan carcasse politique pour allier.
Xeex tamit.
Foo xeex mën na nekk foo xeex.
Vrai xeex.
Comme mën na nekk foo xeex, comme mën na nekk vrai xeex.
Vrai xeex.
Li ci kanam nag raw li gët.
Vrai.
Parce que après la ñuy xam ne foo xeex la wala vrai xeex la. Yéenekaay bi ne xeex boobee ci biir APR nag, borom mbaaw daal dina ci wax, docteur Alioune Diop. Moom mooy monsieur le maire, moom monsieur le maire bu mbaaw laa koy oowee.
Le jaraaf de Mbao.
Le jaraaf de mbaaw. Moom ci boppam nee na fi ñu toll nii nag ak dégloo bal à terre. Fi ñu toll nii war nañu dépasser xuloo xeex.
Na nooy.
Xëccoo na nooy, benn objectif la ñu war a am, focus ànd ak Amadou Ba fexe mu gagné présidentielle yi.
Le jaraaf de Dakar.
Waaye xeex bi suñu biir mën naa ñàkk, potum biir la, nañu ko waxtaanee rek.
Ndeysaan.
Mënuñu ko wax, ëpp na.
Alioune Diop moo xam ne loolu, docteur Diop.
Le jaraaf.
Moom ci boppam.
Le jaraaf de Oui.
Ah, le jaraaf de Mbao. Nee na nañ bàyyi coow li. Ñu ni neen la, kenn waru ñoo ree. Suñuy noonu ngi jàkkaarloo ñu socc ba mu weex. Fës nañu ree.
Di xaar.
Di xaar. Buñ leen may luñ ñu reetaane.
Ñoo ngi ree ba pare.
Nañ ko waxtaane suñu biir.
Commencé nañoo.
Potum biir la. Buñ ko yóbbu sa penc ma. Nañ ko bàyyi ci néeg bi te def focus présidentielle 2024. Ànd ak Amadou Ba daal di koy teg ci boppu nguur gi, docteur Diop loolu la woote ci yéenekaay bii di Tribune. Jamono joojee nag Ousmane Sonko xi avocat am lu ñu woote moo di reeteet ki nga xam ne moo di président Macky Sall sa biti réew.
J'allais le dire, focus c'est le mot d'Ousmane Sonko.
Focus, ah focus kañ.
Moom moo ko approprié wu nag.
Ba tey.
Stay focus 2024.
Focus daal, ku nekk na focus, ku nekk ak fa ngay focus. Moom ay avocat nag fa ñu focus moo di reeteet ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall sa ëttu àttekaay bu CEDEAO. Foofu la ñu dem, ñett ci ay requête la ñu dugal. Nee nañu ak ak yelleefu Ousmane Sonko dañu ko salfaañee. Du ñu ko nangu. Nee nañ nag cour boobu na gaaw balaa béy di wéy mbuus, ndax kat présidentielle yi dikk na ba noppi te soo moytul kat nañu rajee kon Ousmane Sonko ci fichier bi day doon dëgg. Loolu la ñuy bañ. Yéenekaay bi daal di siy dikka célébration bu nag gën gi mbindeef. Xam ngeen ne gàmmu gi ñu ngi sàkku ci suñu xalif généraux yi, chefs religieux yi, ñu ñaax ndaw ñi, ñaax leen ngir nag conscientiser leen ñoom ndaw ñi ci boppam. Yéenekaay bi daal dina siy dikk. Jamono joojee suuf soi nee na Karim Meïssa Wade anam Karim lu ko tiital. Borom la 15 man ko ma ci waxal mu ne ma rendez-vous feex 15 jours.
Mooy yow.
Borom la 15.
Ba ngay gis Karim.
Karim borom la 15. Aucun signe de vie malgré son éligibilité retrouvée.
Dans 15 jours daal la.
Man daal 15 daal lañ may wax.
Wuy ma.
Ñaaree des.
Ba le 15 novembre.
Ba le 15 daal.
Ah tamit Karim mën na ñëw.
Ah, mais sa coro.
Yow moom jàng moom dana ñëw moom.
À 90%.
Mais bu ñëwee lan la
Eh, Karim Meïssa Wade, xaar leen ko, dana ñëw.
Ñëw.
Yàggatul dara.
Karim du ñëw de.
Mais lan la fiy jëriñ?
Décoration yi ñuy def fii ni siège bii warul mën a yàqu noonu. Tapis rouge bi ñu tàllal AIBD ba sa siège ba warul mën a yàqu noonu.
Karim talul Sénégal.
Ah, maam l'honorable député Mame Diarra Fam, li mu préparé jënd ko si ay tissus war a Wade Sarr li mu préparé suñu yaay bi, mais loolu mënul ñuul noonu.
Noonu lay nii lay.
Kii comme papaam.
Président Doudou Wade warul mën a ñuul noonu.
Dafa mën bés.
Noonu lay nii lay de.
Donc Abdoulaye Wade ak mënoon bés.
Dañ koy yebbil bu ñëwee.
Wade ñëw.
Dañ koy yebbil. Suuf waa ne kon le PDS est en état de mort cérébrale. Déet waay.
Non, dëgg la.
Ah oui.
Lu ko dal?
Ça y ressemble.
Déet, loo leen man def leen ko, utiliser leen loo leen man ngir yeewaat ko.
Yow kan?
PDS Aucun responsable du PDS ne peut vous dire que Karim Wade a donné des instructions concernant la présidentielle.
Kii ak mën bés.
S'il le fait, il ment. Confie un haut cadre libéral. Benn cadre libéral, haut cadre libéral moom moo xam ne nee na kenn mënu la wax. Kenn, aucun responsable du PDS ne peut vous dire que Karim Wade a donné des instructions concernant la présidentielle. Kon ñoom dañu demoon di tëllëx tëllëxi nii rek. Renouvellement yi war a cooli, kon ku ko joxe ko kii.
Voilà.
Li ci kanam raw li gët.
Régul pour ñëw de.
Li ci kanam raw li gët. Karim Wade sañul nax noonu.
Mais et pourtant enquête mu ne Karim Wade mi ngi ci yoon bi.
Moo ban.
Yoon bi ba kañ xanaa moom la.
Ah non, mais attends, mais ku nekk aussi am sa
Demul bay nekk.
Mais enquête wax na mi ngi nii.
Ah, mi ngi nii, le PDS peut pas un retour.
Loolu la wax. Le PDS prépare un retour triomphal.
Ak retour de
Ak le retour de
Non, non, un retour triomphal.
Mais bu ñu waxee un retour, PDS mi ngi fi, donc un retour triomphal.
Mais est-ce que Karim va pouvoir gagner? Comment va-t-il convaincre les Sénégalais?
Karim Wade pareegul.
On parle d'une présidentielle.
Loolu daal Amadou Ba ngi di xeex seen biir, nu muy def ba gañe.
Mais il a sa stratégie. Bàyyi
Bougane Gueye Dany ngi nii dem tey fu mu dem xosanto.
Xosanto.
War a xosante ji foofu.
Waaw.
Askan
Waaw, ku nekk ak sa stratégie, ku nekk ak sa dox.
Bougane di xosanto sa xosante ba.
Non, mais
Sawu ji askan.
Non, dama ne kii dafa mën bis.
Mais Bougane, par contre, il est dans sa yàgg na ko def.
Waaw, moo tax ma ne la Bougane Ku nekk yaa xam na ngay tojee Sa bopp jën.
sa bopp.
Waaw.
Ah, Bopp jën, bopp
Bopp ci.
Waaw.
Mais bopp jën laa jën lébu laa.
Pour ma cat.
Ku nekk da ngay xam na ngay tojee sa bopp jën ci ñeex mi.
Waaw.
Ndax fa muy safe yaa ko xam.
Dëgg
Maa la ko wax.
Bougane na muy def moo ko xam.
Waaw.
Mais Mambay.
Karim na muy def moo ko xam.
Mais Karim, il a trop
Luyee nañu ay tànt. Ñu ngay teg bâche bale nañu.
Décoré.
Def lépp décoré.
Comme
Loolu est-ce que ëppul 6 weer?
Est-ce que l'électorat du PDS ne va pas servir à d'autres?
Décoration anytime sax lañ ko def. Boo bëggee dégg
Mais moi, je retiens l'adage français qui dit c'est la fin qui justifie les moyens.
Est-ce que
On va voir à la fin.
Disons que daal PDS am na candidat mooy Karim.
l'électorat du PDS du servir ñeneen après?
Voilà, point.
Déet Am nañu seen candidat nee na Karim Wade la.
Électorat au PDS, est-ce que du servir ñeneen après?
Nañ leen ko nangul.
Ah non, mais est-ce que
Comme électorat bu APR nu mën a servir ñeneen rek.
Ah waaw.
Man de
Est-ce que électorat Pastef du servir ñeneen?
Waaye Karim dina ñëw wala du ñëw?
Man de bu ma bokkoon PDS. Heure bi uti naa ku ma dem parrainer.
Mooy dëgg de.
Ah oui.
Mooy dëgg nag moom.
Waaw, voilà.
Yow ñooñu dañoo am yaakaar bëgg Karim.
Bi
Xam ne Karim day ñëw, ñoom li ñu xam xam ko.
Sama yaay war a mi ngi may déglu ak ñoom Mame Diarra Fam, uti leen koo leen parrainer ji. Karim ñëwul. Karim ñëwul.
Pour les législatives. Est-ce que cet appareil ne va pas se répéter?
Uti leen koo leen parrainer ji.
Mais le PDS n'a pas besoin de parrainage.
Nee nañ PDS Karim Meïssa Wade.
Parrainage des élus.
Waaw, uyu leen kii.
Mais parrainage la.
Ouais, mais ouais, parrainage des élus.
Kon loolu moo tax
C'est-à-dire pas le parrainage citoyen, je veux dire. Pas le parrainage citoyen.
Allez, doo bàyyi ma wax.
Ah waaw, bismillah.
Ah.
Waaw.
Waxal kay.
Nee nañ il est attendu en Italie. Karim Meïssa Wade sa Italie. Ñu ngi koy xaarandi sa France. Laata muy dikk fii ci diwaanu Dakar.
Xaar xaar.
Karim sa Italie, Karim sa France, Karim fii ci diwaanu Ndakaaru. Ñàkk suba.
Fa lay commencé campagne bi.
Luy doy léegi mu doy.
Ah, diaspora bi faut récupérer.
Diaspora bi da jàppal ne waa fu mu nekk nii nag patriote yi ñoo ko moom.
Sonko.
Ñoo ko téye. Nee nañ bu leen metti woon fii ci Sénégal, lu ñu leen xañoon ci Sénégal.
Sonal nañ Macky fële.
Def nañ ko sa États-Unis. Nee nañ may ñu dara. Les patriotes may ñu dara.
Comme mbàccum gerte.
Président Macky Sall ak délégation. Waxuma laa mbàccum gerte, may ñu ko dara. Dara laa la wax nii.
Comme mbàccum gerte.
Lu leen metti woon fii rek daanaka nag war nañ ko ki nga xam ne moo di président Macky Sall foofee.
Ak Koura Macky.
Koura Macky ak ñetta dese ku si nekk jël na wàllam. Kura da cee gën a fësle. Wal fu ko di jeene li jar a laaj tey moo di fii réew mi toll. Société civile sénégalaise bi ñu gis ne xàjjaaloo moo ci am. La société sénégalaise donc divisée diggante Sonko ak Macky. Kii nga xam ne moo di Abdou Khadre Sanogo de mbiri nag mbirum fanatisme la ñu waxante dëgg rek nag. Gars yi mbiri fan club Ah ah.
Ce ne sont plus des militants. C'est des fanatiques.
Dañuy gëm a gëm a gëm a gëm façon gëm googu amul.
Mais attends, Mambay, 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 maa ngi information.
Mambay, Ci kaw.
Ci information bu nekk ci kaw.
En 1200 cas yi dénombré en 2022, mais lii bi ci la fanaan yàgg na.
Ma ne ba tey, mais quand même li dafa grave.
Xale jigéen yi nga xam ne ñoo nekk ci l'école bi, ñu si bëri balaa année scolaire bi di jeex ñu
1200.
Ñoo leen di sàkku.
ñu encaissé.
Ñoo leen di sàkku.
Ah, xam na ñu leen Scolaire mën na nekk seen femme.
1200. Quand même.
Ah, mën na nekk ñeneen tamit.
Ah waaw, moom xam naa moom war nañu, ñoom defuñu ko seen bopp, defuñu ko seen bopp de.
Beaucoup de vigilance.
Alioune Tine, Afrikajom Center, fu mu nekk nii nag nee na dialogue ngi doog a saxee. Ñoom ñu doon bañ dialogue, président Macky Sall woote dialogue, ñu ne dialogue wu wax président Macky Sall. Alioune Tine de d'accord na, nee na nag faw ñu dialogue. Non, Alioune Tine dafa neex. Nee na ah dafa ba dialogue xewee mu ne dialogue wu.
Léegi mu ne day dialogue.
Léegi tey nee na nag président Macky Sall tey jii la war a woote dialogue boo xam ne.
Macky
Dialogue bee du bu baax bi, bii mooy bu baax.
Ah déet, moom moo jàpp ne du bu baax bi.
Waaw, dialogue bee du bu baax.
Moom Alioune Tine moo xam dialogue bu baax.
Waaw, bii mooy bu baax bi.
Ah ok, moom dialogue daal mooy baax.
Waaw.
Dialogue Macky Sall baaxul.
Déedéet.
Ouais, mais parce que dialoguer sans Ousmane Sonko, quand même, c'est
Dialogue jëmmal dóor.
Wallaay man waxuma kenn ku muy dialoguel de.
Il faut quand même qu'il y ait.
Wallaay waxuma kenn ku ñuy dialoguel yéen.
Dialogue sans Ousmane Sonko, c'est.
Point actu nee na président Macky Sall esselé fu mu nekk nii dafa mel ni moom dafa kenn jàkkaarloo patriote bi. Président Macky Sall fu mu nekk nii ñu ngi koy tëggee boor bu ne.
Dialogue.
Waaye Déthié Fall mii ndax mën na porter flambeau wu Yewwi? Point d'interrogation. Borom tournée bu rafet bi.
Sa xarit.
Waaw, borom tournée bu rafet bi ni muy tourné rek, bu fekkee noonu rek lay porter flambeau bi, dana jéggi dayoo. L'évidence yéene kaay, Aly Ngouille Ndiaye nag dañu ko mere. Baykat yi nee nañ fii nga xam ne fii la ñu toll, mbay mi fi mu amee sens, taw mi, ñoom ñu nekk ci ay jafe-jafe.
Erreur bu grand.
Mu génne mu tekki ndombal tànkam, duñ ko ko baal.
Non, erreur la moom.
Moom Aly Ngouille Ndiaye nekk ministre de l'agriculture.
Duñ ko bàyyi dëkk bi.
Duñ ko ko baal.
Duñ ko bàyyi.
Nee na yow comme tey ministère lañ la dénk, ah nga gis sa bëgg-bëgg ba ko fa. Tey buñ la joxee nguur gi nii nga gisaat sa bëgg-bëgg ci leneen, doo ñu bàyyi ak nguur gi nguur.
Et le monde paysan, c'est 65%.
Jamono joojee Jamono joojee
La population.
L'électorat.
Jamono joojee Bara Gaye social ak waa ànd jariñu askan wi sa Touba nee nañu.
Et qui font
Silencieuse, oui.
Bara social ak waa ànd jariñu askan wi sa Touba nee nañu liggéey bañ doon def foofu sa ndox ma, pompe ndox ma, defaraat, rambale, andiwaat suuf si. Nee na fu mu nekk nii gaañu jaajëfal nañ leen de, jaajëfal nañ leen bu baax ci liggéey bu am solo bu nga xam ne def nañ ko sa Mbàkke ak Touba. L'évidence yéene kaay daal di si dikk. Amadou Ba mi ngoog la grande offensive, ay réunion woote nañ ko sa Petit Palais. Ah, les initiatives pour le retour de Alioune Sarr, Mary Teuw Niane, Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao, gaa ñaa nga ca de, dañuy di kat de, maa la wax lii. Guy Marius Sagna borom France dégage, ma nga sa France.
Waaw.
Xaw ma nag foofu ndax day dem France toog wala.
France dégage.
Ma nga ca France.
Ay waay.
Xaw ma nag dégage bi léegi da koy dindi. Des forces occultes au cocktail Molotov. L'État joue-t-il à se faire peur? Ndax nee nañ am na cocktail Molotov bi ñu gisoon fan de la Fosse.
De la Fosse.
Loolu war nañ ci wax.
Jàpp nañ cinq membres.
War nañ ci wax. War nañ ci wax. L'exclusif dikk na ci PLD Omar Sarr en phase avec la décision de Macky Sall. Omar Sarr war a jàkkaarloo.
Yow nga war a.
Odia lu mu wax.
Du ma ko laal. Le point yéenekaay nee na Mohamed Diaité, plénipotentiaire de Benno à Bounkiling, nee na nag mbirum Amadou Ba mi c'est un choix de raison, de tempérance ak dalal la. Ah kay.
Waaw, mais lu mu wax ci.
Qui revêt plusieurs caractères de qualité.
Lu mu wax ci travailleur waa poste nag.
Léegi waa poste.
Amul lu muy wax foofu.
Moom daal le point daal waxu ci waa poste. Le point moom Mohamed Diaité nee na tànneefu Amadou Ba bii mooy bu baax bi. Tànneef la bu nga xam ne moom day dalal. Bu noppi qualité ku koy wër. Jàppal Amadou Ba.
Léegi dooñu bàyyi ñu bàyyi ñu.
Waa la poste, la poste, la poste.
Waaw, moom poste bi ñu ko dénk léegi lan la ci wax moom?
Waaw, léegi après dañ koy laaj.
Politique bee ko intéressé.
Dégg nga ban daal li ma gis ci yéenekaay bi laay wax.
Il est 8 heures passées de 2 minutes, s'il vous plaît.
Candidature yaa ngi, ah xale baa ngi nii de, Anta Babacar Ngom.
Aywa.
Kii xale
Le social au cœur.
Aywa.
Mu ngi nii. Et Malick Gakou, prince du Fouladou.
Ay Amadou.
Jeu de dame, jeu de dame. Ma dem ci fan nga ne?
Aywa Odia, il est 8 heures passées de 2 minutes.
Bougane mi ngi fan tey jii?
Xosanto.
Xosanto. Ma ngay.
Liggéeykatu poste yi de bu yeboo ñu dem.
Xosi xosa.
Waaw, gars yi moom nag miin na moom yooyu.
Merci.
Fu mu nekk nii. Ayca mi ngoog.
Merci.
Odia dafa ñëw ci Khalifa Sall mi nga xam ne moo ngi cag-cagu taxawu Sénégal. Jamono joojee mu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy président Macky Sall, daal di supporter ki nga xam ne moom mooy Aminata Mbengue Ndiaye ak Amadou Ba. Candidat yaa ngay dem. Moom Khalifa Sall mi ngi naan kii Aminata Mbengue Ndiaye ñëwal fii de, pourtant fii bii tamit mën naa yóbbuwaate. Ce qui veut dire que ñoom waa taxawu en tant que socialiste, pourquoi pas Aminata Mbengue Ndiaye ñëw ànd ak ñoom, ñoom parti socialiste.
Aywa.
Dinaa laaj nag député Yaya Diallo ndax loolu mën na.
Waaw, Yaya Diallo, waaw.
Lu gën a fës ci bopp.
Député Yaya Diallo, xaritu Ali Ali Mané. La ca gën a fës moo di ubbiteg l'école gi nga xam ne daanaka ay assurance am na bawoo na ci ministère bi ñu dénk wàllum njàngale mi. Moom ci boppam nee na nag benn ndongo mënuñu ko tere mu dugg ci lekk ci classe yi si ubbiteg l'école gi ndax fayo frais d'inscription. Mouhamadou Moustapha Diagne mooy directeur bu communication bu ministère ba, nee na frais d'inscription boobee mënees nañu ko tàllal ba weeru octobre jàpp décembre. Kon nag mënuñu si dàq kenn, donte nag mu ngay xam ne kon dina am ay l'école yu nga xam ne nii ubbi tey jàng tey dana fa jafe ndax ndoxum taw ma fa tagatémbe. Président Macky Sall tàggatoo na si tribune des Nations Unies, moom njiitu réew bu Sénégal, daanaka ba mu jëlee kàddu ci 78eelu session ordinaire bu assemblée générale bu Nations Unies. Daanaka nag mu ngay xam ne ko 2 fan ci weeru avril dana jël lenge yi jébbal ko ka nga xam ne moom moo ko war a uutu fii ci réewum Sénégal, ba noppi di sàkku nekk si kookee nga xam ne moo ko war a wuutu mu wéyal lëkkaloo geex yeneen njiitu réew yi. Ñu daañu waxtaanee it Njaan Jaan Njajaan noonee la tudd, mu ngi féete sa commune bu Sessène, département bu Mbour. Ndox mu sell ci boppam bokk na seen ak jàmbat, courant ba taxu ko fa maase, bërëbu fajukaay it waxi noppi foofee sa Mbour Njanjaan. Jàppale ne kon route nationale ba daf faa jaar, waaye nag l'accident yu bari la ñu fay faral di nemmeeku, moo tax ñu sàkku ay ralentisseur ñu defal leen ko fa. Daañu waxtaanee waat bonbonne de gaz bi nga xam ne moom moo explosé sa jëppal àjjuma la woon, ñetti ñoo sa ñàkk seen ak bakken. Mu mel ni kon ki si mujj gi démb la.